أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeurs yi rajo Benno FM 106.0, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weeru màggu sell wi nga xam ne ci lañ nekk. Di ñaan suñu Boroom taala mu nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko, waaye mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, soppil ñu ko ay rëcc-rëcc. Suñu Boroom may ñu kàttan bañ mën a àggale koor gi nga xam ne moom lañ soobu, weeru rëy wii nga xam ne léppam ngëneel la, ban mañ koo àggale niñ ko tàmbalee te ñun ñépp ñu ànd ak fekke ak man. Mbokk auditeurs yi rajo Benno FM 106.0, lëkkaloo goo xam ne seen rajo Benno FM 106.0 lëkkaloo na ko ak groupe WhatsApp bi ñuy tudde Alxaqu Saabit, di amal ak yéen àjjuma ju jot ci waxtu wi émission bi ñuy tuddee Dégg Diine wala Attafaquhu fi Diin. Moo delsiwaat ak yéen ci seen émission boobu ngeen di baaxoo di ci ànd ak seen xarit, seen taalibe Mafari Njaay, dëkk ci Pari Njaay. Kon mbokk auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi, ginnaaw biñ jaajëfalee njiitul béréb bii di sëñ Mortala Fall, waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Naka noonu itam la ñuy jaajëfalee sëñ Cheikhouna Touré ak sëñ Mbacke Diop, ñi nga xam ne ñooy njiitul groupe WhatsApp Alxaqu Saabit, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy taxawe. Naka noonu la ñuy jaajëfalee mbokki taalibe yi nga xam ne ñépp ñi ngi diglu waxtaan yi di ko rafetlu, ñii di woote ci suñ numéro, ñii di woote ci rajo bi, ñii di woote ay mbokk, mbokk yi diñu ko jottali. Di wax ne ñaan yeeg nuyoo yi yépp agsi na, Yàlla na suñ Boroom nangu lépp te boole ñu yiw, suñ Boroom mottalil ñu ci barkeb Seexul Xadim sunu sëriñ radiyallahu taala. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, ñi ngi ci weeru màgg, weeru am solo, weeru rëy, weeru ngëneel, weer woo xam ne suñ Boroom tabaraka wa taala moo wax ne farataal na ko ci ñun nim ko farataale woon ci ñi jiitu. Waaye mu nekk weer woo xam ne suñ Boroom tabaraka wa taala nee na ci la wàcce Alquran. Wax ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alsahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, min ayaamin uxar. Mu ne farataal naa ci yéen koor ni ko nga xam ne noonu laa ko farataale woon ca xeet wu njëkk wa. Waaye li ma jublu ci farataal gi ma farataal ci yéen koor moo di ngeen ragal Yàlla rek, ni ma ko waxe woon ci émission yi jàll. Bu dul loola, loolu ngëneel la, waaye ngëneel li gën a rëy mooy weeru koor, ñu weer woo xam ne ci la suñu Borom tabaraka wa taala wàcce Alquran, nga xam ne mooy ndayi téere. Bokk na ci Alquran ak i ngëneelam. Gis nga Jibril mi nga xam ne moo wàcce Alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ngën ji malaayika. Waaye yonent biñ ko wàcce mu nekk sayyidul xalq. Waaye weer wi nga xam ne ci lañ wàcce Alquran itam mu nekk sayyidu suhur, mooy sangu weer yi. Waaye guddi giñ ko wàcce itam mu nekk guddi gi gën ci guddi yi.
Waaye xeet wiñ ko wàcce ci ñoom muy xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayra umma, mooy ngën ji xeet. Kon loolu rekk doy na daraja. Kon weeru koor ngi noonu, ay ngëneel a ngi ci, waaye ay yiw a ngi ci. Yiw a ngi ci mooy koor école la boo xam ne nit ki daf ci tàggatu ngir mën a am jukko ju sell, wala ngir mën a am ak ragal Yàlla, ngir mën a am ak ragal Yàlla. Ndax koor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi. Bokk na ci ponk yi nga xam ne moo gën a màgg ci xeeti ponki jaamu Yàlla yi. Lu tax mooy dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne gu nëbbu la. Lu tax mu nekk jaamu Yàlla gu nëbbu mooy, xam nga aji woor moom mën naa lekk wala mu naan ci làqutu te kenn du ko xam, waaye moom loolu lépp mu bàyyi ko ngir boroomam rek, woor ci lépp. Loolu moo tax mu nekk jaamu Yàlla gu nëbbu. Moo tax ba suñ boroom tabaraka wa taala koor moomu daf ko askanele boppam, ne moom moo koy fayal boppam. Te moo ne xeeti jaamu Yàlla yépp de suñ boroom tabaraka wa taala moo koy fay benn yiw 10 wala 700, waaye nee na moom koor du ko doxalee noonu. Moom daal amul budget buñ koy bindal, moom daal caisse noire la, day tibb rekk di fay boroom. Moo tax suñ boroom ne jëfi doomu aadama yépp maa ko moom, maanaam moo ko moom, danañ ko ko fay, defal nañ ko ko, wateel nañ ko ko budget ci niñ ko mën di waxe ba nga dégg ko, ndax boo defee benn ñu fay la 10 wala 700, loolu leer na la. Mu ne ba mu des koor nag, koor moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon koor noonu mu màggee, noonu mu amee dayo, noonu mu réye, suñ boroom digee ci ay yiw yu baree baree bari, noonu la itam suñ boroom tabaraka wa taala tere araamal koo xam ne dafa dog ci weeru koor te amul benn ngant boo xam ne ngantul sharia la. Rot na ci xadis boo xam ne Abi Hurayra radiallahu taala anhu moo ko nettali, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man aftara yawman min ramadana min xayri uzrin wala marad lam yaqdihi sawmu dahri wa in saama. Mu ne képp koo xam ne day weeru koor dog na ci benn bés te tey ko te amul ngantu sharia joo xam ne moo tax mu mën a dog koor googee, du feebar du dara, waaye moom daf koo dog rek teg ko ci bànneexu bakkanam. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu dëkke woon woor jamonom jépp, dundam gépp itam, mu man koo fay doonte woor na ko, maanaam tuyaaba ju tol noonu rëcc na ko. Su ko defee koor bokk na ci matuwaay yi nga xam ne wala yoon yi nga xam ne mooy tax nit ki gën a mën a ràmboo ak ragal Yàlla, te loolu mooy tax sax koor ga mën a nangu, comme niñ ko waxoon léegi, la'allakum tattaqun. Waaye bokk na ci koor ngëneel yi muy jural boroom, daf koy jural njéggal, waaye daf koy jural ngërëmul sun boroom tabaraka wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp koo xam ne woor na weeru koor ànd ak ngëm Yàlla te sellal ko, sun borom nee na danaa ko jéggal lam jiitaloon ci ay bàkkaaram. Kon nga gis ne kon koor a ngi noonu. Kon gis nga koor a ngi noonu. Bokk na ci li nga xam ne koor ràññeeku na ko ci ay mayizaat yoo xam ne yu ñuy sant la, bi maanaa ay ngëneel yoo xam ne yu ñuy sant la, yoo xam ne mayizaat yoo xam ne day def aji woor ji nga xam ne dafa sellal kooram ngir jëmmi boroomam tabaraka wa taala rek, ci di assumer ay responsabilité am, Waaye di jooxe kóllëre suñ boroom gi, waaye di def ndigal yi, di bàyyi tere yi, koor da koy yóbbe loola. Maanaa koor dana yóbbe nit ki mu assumer ay responsabilité am. Dana itam tax koor moom i nit ki yelloo payuk suñ boroom tabaraka wa taala. Waaye koor itam dana tax nit ki am ak ragal Yàlla sun boroom tabaraka wa taala. Loolu bokk na ci ngëneelil koor. Ñaareelu point, ginnaaw bi ñu waxee ngëneeli koor, ñu ñëw nag ci jeexit joo xam ne koor dana ko def ci tarbiyatul mujtama, maanaam koor éduqué gi muy éduqué société bi, di leen jubbanti, di leen teg ci aw yoon. Moo tax mu ne alsiyaamu min afdali al usus altahdibiya altarbawiya al islamiya. Koor daal bokk na ci fondement yi gën yi nga xam ne mooy yar ab société, nga xam ne société bi dafay nekk société boo xam ne bu jullite lay doon, tënku ci njàngalem jullit, ngir li nga xam ne koor dana ko bàyyi ci jeexiti tarbiya. Nga xam ne loolu bokk na ci yëg gi nga xam ne nit ki dana ko yëg mettitu mbokkum jullitam ci xiif, yëg mettitu mbokkum jullitam ci mar, ba loolu dana ko yóbbee mu mën a dimbale mbokkum jullitam, jox ko alal, waaye fajal ko ay lor, bu dee ko aajowoo ndox la wala bu dee ko aajowoo ak lekk. Nga xam ne loolu dana nekk ak jaamu Yàlla gu rëy rëy, te loolu li ko ko yóbbee mooy xiif gim xiif ak mar gim mar, ba yëg ne ndeke naqaru naqaru xiif ak naqar naqaru mar nii la mettee, ba kum gis mu di ko jànkonteel rek dana ko mën a teel a lijjanti ci lu gaaw a gaaw. Bokk na itam ci jeexiti koor goo xam ne dana ko def tarbiya ci almujtama al islamiya. Mu ne koor dana tàmmal jullit bi ci mu mën a muñ. Koor dana tàmmal jullit bi itam ci ñu mu mën a toggoo xeeti coono yi. Koor dana tàmmal nit ki itam mu mën a muñ xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa metti. Koor itam dana tax jullit bi mën a muñ ngir wommatu, waaye itam dana ko yóbbee ngir mu mën a jàpp ci jafe-jafe jullit ñi, mën a jàpp ci aajo jullit ñi ngir mën a ni dimbale. Waaye koor dana tax itam jullit partager ay sentiment ak mbokkum jullitam. Waaye koor tamit dana tax nit ki mën a ixtiraam mashairu moroomam. Waaye koor itam dana tax nit ki mën a jege suñ borom tabaraka wa taala ci mboolem xeeti jëf yu baax yi nga xam ne limal naa la ko. Waaye bokk na ci itam bi ci gën a rëy mooy di jàng alquran. Jàng alquran yoo xam ne dana bàyyi ci bakkanub jullit bi jeexit bu rëy rëy ci wàllu diine, waaye itam ci wàllu yar. Nga xam ne kon gis nga bu weeru koor jotee ñépp ña ngay yori kurus, ñi yor seeni dolli xasida, ñi yor alquran di jàng, ñii di dem ci jàkka yi di taxaw di naafila, rajo yoo dégg ña ngay teg alquran. Loolu rek xeetu jaamu Yàlla gu rëy rëy la goo xam ne koor rek moo ko mën a am. Kon nga gis ne koor bu xesee ñëw rek société bépp dañuy daal di wàññiku, daal di tënkuwaat ci diine, doonte bu ba koor gi dikkee, ba koor gi ñëwagu tënkuwuñ ci woon. Waaye gis nga bi koor gi dikkee ñoom ñëpp daal nañuy tënku ci diine ji. Kon nga gis ne kon koor wasila la bu gaaw a gaaw a gaaw ci mën a yar société bi ci ñu mën a tënku ci diine. Nga gis ne koor itam bokk na ci yar gi muy yar, dafay tàmmal bakkanu doomu aadama Waaye dafay mën a yar bakkanu doomu aadama itam ci mu mën a jànkoonteeg mbir yu jafe yi, waaye ci mu mën a jànkoonteeg mbir yu tiis yi. Nga xam ne nii nga xam ne boo wóorut woon, boo xiifee ni nga yëge xiif bi doo ko mën a muñ, boo maree doo ko mën a muñ, waaye gis nga nga woor suba ba ngoon mën a muñ xiif ba, mën a muñ mar ba, te bu ba mu nekk gud jamonoy woor mënoo koo muñ, jéemoo koo jegee mën a muñ sax. Bokk na ci jeexit yi nga xam ne koor dana ko def ci yar société bi, mooy jullit ñi jamonoy weeru koor dañuy mujj nekk wenn woggu, mel ne benn famille la ci dimbalante. Waaw, ci dimbalante ak la aju ci xeeti dimbalante ya. Loolu booy dund société ci biir Sénégal da nga gis loolu. Bu weeru koor jotee, ànd goo gi ñu àndandoo nekk wenn woggu ci mën a dimbalante, mën a muñlante, mën a jël sa alal jépp joxe ko ci di dogal say moroomi nit ak yeneen yi demee noonu. Loolu koor rek moo ko man. Bokk na ci jeexit yi nga xam ne koor dana ko def, mooy jubbanti gi mi jubbanti nit ki, yar ko ba daanaka bu wooree lu yoonam nekkut du ca nekk. Daanaka li muy sëpp rek mooy nekk ci alxuraanam di jàng, wala di diglu ay waaraate, wala muy diglu ay xasida, wala mu yor kurusam ak ya ca aju. Loolu bokk na ci jeexit yi nga xam ne koor dana ko def. Kon lii daal bokk na ci jeexit yi nga xam ne yar la boo xam ne koor dana ko yar ab société. Ñeenteelu point bi mooy almusharaka alwujdaniya fi siyaami bayna alganiyi walfaqir, mooy yam gi nga xam ne ñépp a yam ci koor, diggante ku ñàkk ak ku woomal. Ndax bokk na ci objectif yi koor mooy nit ñi bokk yëg-yëg yi yëgandoo ko, waaye nit ñi bokk sentiment yi yëgandoo ko, ba nga xamee ne yow mii nga xam ne mësoo xam luy ñàkk, mësoo xam luy xiif, mësoo xam luy mar, mësoo xam luy coona, da nga am bis moos nga xiif wala nga mar te doo sañ a lekk, doo sañ a naan. Bu boobaa da nga mën a yëg metiti sa mbokki jullit ya ca des, moo xam dañoo nekk ci prison bi, moomuñ seen bopp, ànd ak tàngoor waa xiif baak ya cay aju, wala sax ñoom dañoo moom seen bopp waaye seen loxo dafa jotu seen ginnaaw, moo xam ñi nekk ci mbedd yee yalwaan ak lu mu man di doon, bi maanaa yow daal da nga yëg mashairu wala da nga yëg mettitu sa moroomi jullit ñi. Te lii nag aw yoon la wu rëy rëy ci jullit bi ngir mu mën a àgg ci gën jaa màggi ay yiw, maanaam yëg sa mettitu moroomum jullit nga saafaraal ko ko. Su ko defee kon bokk na ci li nga xam ne koor dana ko misaal, mu nekk mazhar min mazahir al adl wal musawaat, nga xam ne ñëpp lay maase yamale ci lislaam, nga xam ne kon lislaam ñëpp maase yamale, nga xam ne kii am alal ba giijal ak ki ñàkk ba yorul dara, ñoom ñaar ñoo maase bokk ni nga xam ne noonu la ñuy woore. Nga xam ne du ceegi ne ki am dafa am xeetu woor gu muy woor goo xam ne ki ñàkk mënu ko, wala mu am xeetu xiif goo xam ne moom lay xiif nga xam ne ki ñàkk mënu ko, wala xeetu mar goo xam ne ki ñàkk mënu ko, waaye ñoo tolloo heure bi ñu woor, ñoo tolloo heure bi ñu ndog. Xëy na kay bu dog jotee mën nañoo wuute lu ñuy ndogoo, waaye xeet bi bëccëg bi moom ñoo bokk yëg-yëg yi ñuy yëg. Nga xam ne loolu dana yëngal yëg-yëgu way ñàkk ñi, maanaam yëgu-yëgu way am ñi, dana yëgal seeni sentiment ba danañ mën a dem dimbale ki nga xam ne dafa ñàkk, waaye ñu mën koo yaatalal ba lu bari ci naqar naqaru xiif ak naqar naqaru mar dana mën a wàññiku ci Moom koor mi nag dafa am lum làmboo noo xam ne noonu lañ ko war a defee. Waxoon nañ ko suñ émission yi passé, nga xam ne nit ki dafa war a tënku ca sartu yooya, war a tënku ca teg yooya, mooy tax koor gi jariñ ko. Waaye du di ne day xiif ak a mar rek, di xëy ak gont di xiif ak a mar rek, ñu naan ko woor nga, loolu bi maanaa du ko amal benn njariñ. Koor dafa am ay teggin yoo xam ne nit ki moom la war a làmboo. Teggini koor, ndax koor dafa mel ne ab école la boo xam ne dañ ciy tàggat nit ki, di ko ci jubbanti, di ko dindi ci mboolem xeeti taq-taq yi nga xam ne dafa nekk ci moom, waaye di ko laabal, di ko setal. Dafa mel ne weeru koor noonu la mel. Ba gis nga sariatul islamiya dafay soññ ki woor mu làmbaayoo mboolem xeeti teggiin yi nga xam ne teggiini lislaam la, mboolem xeeti teggin yi nga xam ne mooy tax jullit bi nekk ab jullit dëgg. Mu làmboo xeet, da koy sant ci weeru koor mu làmboo xeeti teggin yooye. Bu làmboo xeeti teggin yooye rek dafay junj ne kii kat kooram gi mucc na, kii kooram gi sell na, amul benn rax-rax, amul benn nëx-nëx bu ci nekk. Xeeti teggin yooyu nag bokk na ci mooy an yakuna saimu samxan latifan tahira alqalbi wallisaan, alufan atufan ala xayri, muhibban lil xayri wa daa'iyan ilayh. Mooy ki nga xam ne dafa woor na nekk koo xam ne ku jàppandi jukka lay doon, ku lewet lay doon, ku ñeewant lay doon, koo xam ne xol bi du ci ëmbal kenn ab aw ay, du ci ëmbal kenn ab safaan, waaye aw làmmiñam itam du ci tuddal kenn aw ay, du ci tuddal kenn ab safaan. Waaye dafay nekk koo xam ne dafay fecc kanamam ba ñépp ñeme ko, mu nekk ku woyof, ku sedd ci ñeneen ñi ci des. Waaye mu nekk koo xam ne dafay bëgg aw yiw, waaye mu nekk koo xam ne dafay woote jëm ci aw yiw. Waaye mu bañ a nekk comme njóobeen bu xiif rek, nga xam ne bu xiifee dafay mel ne gaynde, xuloo daf koy yomb lool, mer daf koy yomb lool, yaakaar ne nit ñee ko teg coonob xiif gi wala coonob mar gi, ba loo ko tudd rek mu nekk soppi ko xuloo. Loolu du jukkay aji woor. Gone gu romb rek mu duma, loolu du jukkay aji woor. Ku woor daal da ngaa war a nekk koo xam ne ku sedd ngay doon, ku jàppandi jukko ngay doon, ku lewet ngay doon, ku yombi mbir ngay doon, waaye ku bëgg aw yiw ngay doon, waaye kuy woote itam di jëme ci aw yiw nga war a doon. Ndax yooyu yëpp ay yiw la, dafay xëcc ay yiw. Ginnaaw ay yiw la nag, te dafay xëcc ay yiw, te jukko ju rafet la, jukkoy sang la. Koor nag kon nit ki daf cee war a xar tànk tuba yi ngir làmboo jukko jooju ci weeru koor. Weer yépp lañ ko sàkku nag, waaye rawatina weeru koor. Ñaareel ba mooy an yaxfaza zaimu xawaisahu amma arama allahu min xawlin aw fi'l. Aji woor ji itam, niñ ko waxe woon ci émission yi passé, dafa war a sàmm ay yëg-yëgam, mooy bët beeg, nopp beeg, loxo yeeg, tànk yi. Daf leen a war a sàmm ci lépp loo xam ne suñ borom tabaraka wa taala daf koo xaraamal. Kon aji woor ji dafa war a sàmm bëtam ba waru cee xool lu xaraam, waaye itam dafa war a sàmm am noppam, waru cee diglu lu xaraam, waaye xataa loxaam yi sax daf ko war a sàmm ba waru cee def lu xaraam. Loolu mooy yëg-yëg yi nga xam ne war na koo sàmm ndax koor gi amal ko njariñ. Waaye sàmm yëg-yëg yooyu mooy loxo yeeg tànk yeeg ak yi ci aju yëpp rek, doonte sàmm ko ba wërta def lu xaraam ci weer yëpp lañ ko sàkkoo, waaye rawatina nag bu weeru koor jotee moom ca la sàmm gay gën a feddliku, ca la war gay gën a war.
Waaye itam wa ashaddu xurmatan, ci lay gën a am. Ñaareel bi, maanaam ñetteel bi ci teggini koor, mooy ki woor dafa war a moytandiku nag, waxuma loolu xaraam sax, waaye dafa war a moytandiku li nga xam ne araamut waaye bariwut njariñ. Mel ne woor yor ab lido rek suba ba ngoon, naan da ngay lido, ñu ne loo ci jublu ngër ne da ngay dàq koor, wala woor ba ngoon jot yor sa portable di jeu rek, war a tiim télé bi nekk ci PlayStation yi, wala nekk ci télé yi di seetaan loo xam ne amalu la njariñ. Te loolu lépp li nga ci jublu mooy bu ñu waxee nga ne damay dàq koor, boobaa lu rëy rëy mi ngi lay rëcc. Kon daal nit ki bu wooree, rawatina war a maanaam bu wóorut sax, rawatina bu wooree waxtoom wóorut du ko sànk ci lu amul njariñ, dafa war a sàmmonteeg waxtoom, dafa war di góorgóorlu ci waxtoom, di ci jaamu sun boroom tabaraka wa taala, ndax loolu mooy li nga xam ne dana ko jural aw yiw. Waaye wooru koor nekk weer woo xam ne weeru jaamu Yàlla la, nekk weer woo xam ne weeru njëkkante la, nekk weer woo xam ne weeru def yiw la, ci guddi ya ak bëccëg ya, suba ya ak ngoon ya, ak càggante weesuwul moos weeru koor jot nga war a profité jaamu Yàlla, nga jël sa dund gépp di ko sàggane ci loo xam ne du la jural benn njariñ. Dañoo jëlale loo xam ne danga cey jële bàkkaar, waaye loo xam ne doo ci jële aw yiw sax day dañuy bañ ci weeru koor nga di ko toggoo. Bokk na ci itam mooy arrafas, mooy woor ba noppi nekk ca jataayub jigéen ña. Bu dee ñi la xaraam na moom, maanaam soxna soo xam ne takkoo ko moom xaraam na mutlaxan ci jamono ju nekk, rawatina weeru koor. Waaye bu dee sa soxna sax day, bu dee weeru koor ci bëccëg bi dañ naan la moytu koo jege, nga nekk ci jigéen ñi di wax waxi caaxaan ak di jëf-jëfi caaxaan ci bëccëgu weeru koor. Moo ne day loola riiw wu rëy ma ngi lay romb te yëgoo ko, donte xaraamut day, waaye aw yiw wu rëy mi ngi lay romb, aw yiw wu rëy mi ngi lay rëcc, loo xam ne mënoon nga caa jariñu waaye yaa ngi koy sàggane. Bokk na ci itam woor ba noppi nekk di coow, coow loo xam ne amalu la njariñ, coow loo xam ne wej-wej rek guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Moo xam danga nekk ci coowul werante, moo xam werante politique la wala werante lum man di doon, ngeen di werante. Bu fekkee werante wu jëm ci diine te kenn ku nekk bëgg a gëstu lan mooy dëgg, te bu xamee dëgg nangu ko, werante woowu moom wàññiwul dara. Waaye li yées daal mooy woor ba noppi nekk ci ay question yoo xam ne du jeex mukk, moo xam werantewu politique la wala werantewu làmb wala werantewu football, yoo xam ne du la jural njariñ te day soosale ay xol. Mën naa am sax nga jële ca bàkkaar wax ba géex, te buñ ne la woon li nga wax ban yiw nga ci jële ak wan yiw nga ci yaakaar, doo ca am dara. Kon bu boobaa ku woor daal dafay moytandiku coow lu amul njariñ, rawatina nag muy werante ka dàgga sente. Xataa werante boo xam ne sax dafa aju ci wàllu diine day, ni ma ko waxe woon rek, bu fekkee ne ñaar ñuy wut dëgg moom, leeral dëgg bam leer nga noppi ca bàyyi, dara nekku ca. Waaye amaa nag topp ko muy lawlawi wéy rek, te am na yeneen yu nekk ci sa kanam yoo war a def. Yaa ngi waroon war a jàng sa alquran ji, war a jàng sa xasida yi, war a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp tuyaabu fuuf, wala war a wax astaghfirullah moo ëpp tuyaabu fuuf, laa ilaha illallah moo ëpp tuyaabu fuuf, subhanallah, yooyu yépp bu fekkee da ngaa sawar a wax rek day, yooyu moo la amal gën a ëpp amal njariñ. Wala nga taal sab rajo di diglu say xasida wala nga diglu sa alquran, yii daal mooy yi nga xam ne moo la ëppal njariñ, di ay xuloog ay weranteeg ay daggasante ak ay coow yoo xam ne doo ca jële.
Ñeenteel ba mooy nit ki bu wooree mu am melokaan woo xam ne melokaan wu nite la, melokaan wu nite woo xam ne dafay làmboo jukkoy nit. Dama jëllale jukkoy jullit, waaye dafay làmboo jukkoy nit. Mooy di dimbale sa moromum jullit ci aw yiw, di tooñ ku la jéggal, tey jëllale, waaye di jokk ki nga xam ne daf laa. Yii weer yépp lañ ko soxla, waaye rawatina nag weeru koor nga xam ne weeru ngëneel la. Bokk na ci itam ki woor muy moytandiku nag di jëw. Weer yépp la aay, waaye rawatina weeru koor. Woor ba noppi nekk ci derub gor yi rek, nekk ci garam place rek, am diw andi diw, am diw andi diw, am diw andi diw, ba ngoon jot nga naan sam ndox yaakaar ne woor nga. Déedéet, loolu du koor. Kon ki woor dafa war a moytandiku jëw, ndax jëw moom woor ni mettee nga woor ba noppi faye ko, yendu xëy suba ba ngoon lekkoo naanoo, nga woor ba ngoon jot ñu ne li nga wooroon kat faye nañ ko diw, ndax la nga ko jëwoon te amoo laneen loo ko faye, sa koor gi ñu nangu rek nga ko moom nga ko mën a faye. Googu càggante daal la koy yóbbe nit, war na koy moytandiku. Kon nit ki bu wooree dafa war a am comportement ku woor. Jëw moom weer yépp lañ ko aaye, waaye rawatina weeru koor lañ koy gën a feddali. War nay moytandiku itam rambaaj. Rambaaj mooy lan? Mooy yàqub diggante, dem ci diggante ñaari nit wax faa wax ba seen diggante yàqu, nga xam ne buñ rombee duñ nuyoonte. Dem ci kii wax ko lii, dem ci kee wax ko lee, ba nga xam ne ñoom ñaar buñ dajee sax daanaka dañuy xaw a fabante ay yat. Loolu ci weer yépp la araam, waaye rawatina weeru koor. Waaw, weeru koor daal li ci yées mooy nekk màggatum yoor yoor. Waaw, nekk màggatum yoor yoor di dugg ci nit ñi rek, wala nekk màggatum takkusaan dugg ci nit ñi rek, diw lim def, diw lim la wax, nangam nangam, ba yàqu diggante boo xam ne dogoo mën na caa am adduna ak àllaaxira, te lépp yaa ko waral, seytaane daal la cay dimbale. Bokk na ci itam li ñu aay ci koor mooy sahaadatu zuur, mooy seede aw fen. Seede aw fen nag du ceegi na ngay taxaw naan maa fekke nangam te fekke woo, waaye ñuy wax loo xam ne leer nañ ne yow lii ñuy wax du dëgg, te man ngaa wax ne lii du dëgg te dara du la ca fekk, waaye nga ne cell noppi ca. Ndax arab dafay wax ci usul ne adamul muxaalafati yadullu ala al muwaafaqa. Nit ki bu ñuy wax dara te man caa man koo dindi wala man caa wax xalaatam te dara du ko ca fekk, mu lànk noppi ca, te noppeem googee wala maanaam waxam ga dana ca jur njariñ mu noppi ca, loolu dafay tegtale ne kon daf caa ànd. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne bi mu wooree kooram gi teew koo wax aw ñaawteef wala teew koo jëf aw ñaawteef, man lam yada xawla zuuri wal amali bi, al amalu gi nag mooy seede gi. Kon Yàlla sunu borom tabaraka wa taala soxlawul ci nga bàyyi lekk bàyyi naan rek. Bokk na ci itam mooy alkazibu, mooy wax lu dul dëgg. Ñàkk a wax dëgg moom ci jamono yépp la bon, waaye rawatina weeru koor. Ñàkk a wax dëgg moom baaxul benn benn jamono. Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu di wax ci Jawharu Nafis ne nit ki bu fekkee dem na ba Yàlla natt ko mu wax lu dul dëgg, ngir wan la rëy goo xam ne ñàkk wax dëgg rëy na ko, mu ne nar woowo mu nar dana génn ci bu génnee ci gémmiñam rek arash lay daal di jawali. Bu àggee fa suñ boroom mu ne man maay naru diw diw doomi diw ak diw mooma nar, daal ne Yàlla na ko Yàlla rëbb. Suñ boroom daal koy rëbb, malaayika yi rëbb ko, te rëbb bu nekk Ñu daal koy bindal ay ñaawteef, te ñaawteef bu nekk dana toll ne jabalu Uhud, ñu bindal ko ci 70. Ñu gis ne léegi nag lu yomb yomb la moom wax lu dul dëgg. Dafa mel ne léegi dañ ko mooñaaleeg nit ñi. Dafa mel ne léegi sax defatuñ ko muy dara, dañ koy def ci defin wu woyof a woyof. Waxuma la woyof giñ koy woyof sax, waaye dañ koy def ci kanam njaboot gi, mel na dañ leen, waaye ci lu dul dara dafay mujj sax nekk lu woyof a woyof. Waaw, yaa ngi nekk ci kër gi, nga wax xale yi ne ku may seet ne ko nekkuma fi, wala xale nga ne ko demal toog, suma jigéen naa la jëndal nangam, te loolu lépp naroo ci dara. Su ko defee moom bu dee gisut la nga ko waxoon, wala yow yaa nga ne ko bu dikkee nga ne ko nekkuma fi, tam leer na la ko yaa ngi ci néeg bi, yaa ngi jëmbat ci moom jukko ju bona bon joo xam ne boo moytuwut ëllëg da nga bëgg mu deñ, te nga la moos boobe wéy na. Formation la boo xam ne yaa ko defoon ci moom. Bokk na ci jukko yi nga xam ne dañ koy bañ ci weeru koor mooy ashabab, mooy di ŋàññenteeg ak di saagante ak di waxante lu bon, di yakkante lu bon. Weer yépp la aay, waaye rawatina weeru koor. Weeru koor daal jullit bi dafa war di sàmm àqi mbokkum jullitam. Weeru koor jullit bi dafa war a sàmm derub mbokkum jullitam. Weeru koor jullit bi dafa war a sàmm ak kooram ba dara lu koy nëxal waru ko caa dugal, ndax weer yàggut léegi rek ñu ne kori na, korite nañ. Bu fekkee ne yow nag góorgóorlu woo woon, sa koor gi doxut woon ak digganteeg def na ko sudut noona, kon bu boobaa dafa mel ne kon perte nga. Déwén rek nga ko mën a dabu, te déwén googu nga koy dabu xamoo ba xam yow déwén dana la fi fekk. Baa boog bu la fi déwén fekkee xamoo ba xam da nga am kàttanu mën a woor, te lii nga mën a am ci jaamu Yàlla ci weeru koor mënoo ko am ci waneen weer, ndax niñ koy waxe weeru koor weeru promotion la woo xam ne weeru njëkkante la, ñëpp dañ cee war a def lu baax, ndax loo ci def rek dañ la koy fulal. Fulal googu ñu la koy fulal nag mënoo ko am ci waneen weer wudut weeru koor. Weeru koor nit ki dafa war a futtiku laxasaayu. Bokk na ci ngëneel weeru koor nga xam ne ay tegginam la, mooy loo xam ne sun mbokki njóobeen yi danañ ko mën a dégg lool, mooy xëdd. Xëdd ndax dafa lay dimbale ci bu bëccëgee nga mën a taxawee yenn jaamu Yàlla yi. Dana la dimbale ci nga mën a am kàttan bu bëccëgee di mën a julli, waaye mën a am kàttanu toog di jàng ak yeneen ya ci aju moom xëdd moom yi. Xëdd nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te di ko def ca mujjug waxtu wa, waaye nag bañ koo def ba dem bay njëkkante ki nga xam ne mi ngi salaatu. Waaw, xëdd daal def ko ci njël moo gën, waaye nga sësale ko ci fajar gi, waaye waxuñ nga sësale ko ci nag bay am di bay dem di sikk sàkka. Gën jaa néew daal ci lenn ci waxi boroom xam-xam yi, diggante bi ngay bàyyee jàpp ak bi ñuy salaatu, ñenn ñi ne war naa mat 15 minute, ñenn ñi déedéet ëpp na 7 minute rek doy na. Ak di teel a dog nag, waaye bu la leeree ne jant bi sona. Loolu boo demee Seexul Xadim radiallahu taala anhu ma ngi koy jàngale ca ay mbindam ci mel ne tasawudu sixaar ak tasawudu shubbaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: laa yasaalu nnaasu bi xayrin maa ajalul fitra wa axaru suxuur. Nit ñi de duñ deñ di nekk ci aw yiw lu dul ne ñi ngi gaaw a dog waaye di yeexe xëdd. Gaaw a dog nag liñ ci jublu mooy bala ngay julli ji timis nga dog, loolu rek lañ ci jublu. Dañuy bañ nga naan naa bàyyi ba julli ji timis ba ñëw doog a dog. Su ko defee kon koor a ngi noonu ak i ngëneelam, buñ doon wax ay ngëneelam daani ko duñ fi jóge. Bokk na ci ngëneelam yi rek mooy sun borom tabaraka wa taala wax gi mu wax, doon nañ ko wax léegi ci njëlbeenu waxtaan wi, mu ne jëfi doom aadama yépp moo ko moom bam des koor. Koor moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Mu ne asawmu junnatun, koor pakk la. Bi ñu waxee pakk la mooy loo xam ne moo lay aar ci ak mooy Yàlla, waaye moo lay aar ci sawara. Mu ne fa ida kaana sawmu yawm saw fa ida kaana Yawmu sawmi ahadikum fala yarfas. Nga la waay kenn ci yéen bu wooree bis booba bum ca caaxaan ak jigéen, di waxanteeg jigéen wax joo xam ne wax yu yamamay la. Waaye wala yasxab mooy liñ doon wax léegi, bu mu nekk di wax wax joo xam ne coow ju amul jenn njariñ. Bu fekkee dem na sax ba am na koo xam ne bëgg na ko attaqué xeex, wala mu tàkke ko laneen, wala mu bëgg xeexanteeg moom, na ne ko man daal inni mru'un saa'im, man daal dama woor, te ku woor du def lii ngay def, ku woor du xuloo, ku woor du saagante, ku woor du def jëf yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne walladi nafsu Muhammadin bi yadi, giñ naa ci ki nga xam ne bakkanub Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kàttanam, xetu gimiñu ku woor, ndax boo wooree sa gimiñ noonu muy soppi ko am xet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xetu gimiñu ku woor fa sun borom tabaraka wa taala moo gën a neex gëttug misk. Mu ne ku woor day am na ñaari mbégte yoo xam ne mi ngi koy xaar. Mbégte lu njëkk li mooy bu demee bay dog kooram, am na mbégte lu tol ne moom mii kat li ko sun borom tabaraka wa taala digaloon taxawee na ko ba mat sëkk, kon alhamdulillah dog na kooram. Waaye bu ëllëgee bu dajeeg boroomam tabaraka wa taala dana mbég mbég mu rëy, ndax bu demee ba boroomam di ko fay kooram googee. Bokk na ci ngëneelu koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg ci àjjana day am na bunt boo xam ne Rayyaan lañ koy wax. Bunt boobu woorkat yi rek ñoo fay dugg bu ëllëgee yowmal xiyaamatul akbar. Amul kaneen ku fay dugg ci bunt booba lu dut woorkat yi. Sun boroom wala aji woote jay woote dafay wax naan ayna saimuun, ayna saimuun, ana woorkat yi nga xam ne ñoo doon woor ni leen seen borom tabaraka wa taala digale ñu woor ko. Buñ leen wooyee ñoom ñu daal di jóg, ñu ne leen bunt bii day amul kenn ku fi jaari du fi dugg, yéen daal yéen a fi di jaari di dugg àjjana. Buñ fa jaaree ñu daal di dugg, ñu daal di ub bunt ba, amul keneen ku fay jaaraat. Ba tey xadis boo xam ne bokk na ci ngëneelu koor, ñu jële ci Abi Saïd al-Xudri, yal na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dana woor benn bis mu woor ko ci yoonu Yàlla, lu dul ne jaam boobee suñ borom tabaraka wa taala dana ko soreele kanamam ak sawara, bi maanaa dana ko soreele sawara 70 nawet. Bu ñu waxee 70 nawet nag mooy doxub 70 at, doxub 70 at. Xadis boobu xadis boo xam ne bu ñëpp dëppoo la. Kon loolu mooy koor ak i ngëneelam, loolu mooy koor ak i tegginam, loolu mooy koor ak lañ ca sàkku, loolu mooy koor ak li nga xam ne moom lañ bëgg ci koor. Kon mbokk auditeurs yi nga xam ne yéenay diglu seen rajo Benno FM 106.0, liñ indi woon, liñ ñu mayoon ci waxtu jeex na, doonte liñ indi woon ci waxtaan jeexagut. Su ko defee kon ñu gërëm mbokk yi rek niñ koy baaxoo di def, rawatina kilifa rajo bi sëñ Mortala Fall, waxoon nañ ko léegi. Waaye di gërëm itam mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp waxtaan yi te di ko rafetlu, di yaan suñ boroom mu boole ñu jariñ, suñ boroom jéggal ñu te jéggal leen. Waaye itam di sant bu baax a baax suñ mbokk yi nga xam ne ñooy saytu groupe Alxaqu Saabit ci doxalin wu am solo wi nga xam ne ñu ngi ko taxawee ci tasaare xam-xam ak diine. Yàlla suñ boroom gërëm seeni jëf. Su ko defee fii lañuy taxaw ak yéen ba yeneen jamono. Li ci jub mbaaxu sun borom tabaraka wa taala ak tawfiqam ak ndimbalam, waaye lépp loo xam ne dëng na ci rek sun ñàkk xam-xam la ak sun ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ki ngeen doon àndal ci waxtaan wi nag mooy seen mbokkum taalibe, ñi di ko wax Mafari Njaay, dëkk fii ci Pari Njaay, ci seen émission bi ñuy tuddee Dégg Diine.